Ndeyawo moom.
Lu ma leen yàqalee waxtaan woo ko.
Nga bëggoo ko nag.
Bëgguma ko. Maa ngi seetaan.
Yaa ma yàq. Allo. Gëmoon naa de, mais gëmatuma. Sama nelaw yi yaa ko naaw.
Waaw, sa jabar du ma dóor yi. Ah.
Melut noonu de, ma ne ko melut noonu de, melut noonu de. Moom ci téléphone.
Ah, waaw, baax na. Allo.
Allo.
Oui.
Oui, maa ngi def.
Oui.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ki yëgul ne mu ngi ci live bi de, yëgul ne sax envoyé na demande. Xam naa demande ba mu envoyé y a 2 heures de temps mu ngi ci kaw. Allo.
Allo.
Oui, jëkkëru jàmbur la nekk.
Moo dama doon déplacé wu saal bi.
Waa, lu xew, ma chérie?
Allo.
Oui.
Allo, maa ngi
Ki yëgul, ñi yëguñu lu xew de, ñi yëguñu sax lu xew. Moussi, merci beaucoup. Ñi yëguñu sax ne yéeg nañ ci live bi ba ñi koy siw nañ tey ñu dee de. Moo tax ma gaaw wàccee leen ndax xam naa ne capturé nañ leen tey nga dee de. Ah là là, my goodness. Kii nee na ko attaché vos mari. Allo, attaché vos mari kay du gis ngeen seen jëkkër yi. Kii moom nee na ko bu ko sa jabar yégee nag tey ngeen deere. Allo, allo, ñu ngi doon laalante, ñu ngi doon laalante de. Madame Bonheur, merci pour le prolongement. C'est bien pour les abonnements. Abonnement yi nag, il faut ngeen egg 1000 parce que bu ngeen eggoon 1000 day gën a neex. TikTok dafa am leen lu may débloquer. Il faut que abonnement yi ngeen dem 1000. Mais bébé, allo. Kii moom réseau bi moo baaxul. Oui. Kii dafa defaat demande kon kii daa ñàkk jom, xaaral. Ma chérie, ma chérie, wàccal, dañuy kaa. Allo.
Allo.
Fii ci TikTok bi laay wax. Allo, allo.
Seen bëccëg muy fuur. Daa gàddalu leen seen bëccëg muy fuur.
Non, gàddaluñu.
Taabu dans salle bi.
Waa, lu xew?
Sama jëkkër de ceinture la ma jëndal pour ba koy laal ci buur.
Mu ne?
Sama jëkkër ceinture la ma jëndal ba koy laal ci buur.
Sa jëkkër ceinture la la jëndal, ceinture awra caoutchouc yooyu pour nga koy soq ci bunaanees bi.
Mi ngi doon.
Waa léegi.
6 ans de mariage.
6 ans de mariage yëpp yow yaa kon yaa ngi koy soq, yow yaa ngi soq sa jëkkër.
Bu baax, bu baax.
Kon de foofu moo raw autoroute à péage wu 10 voies de.
Waaye nag da ngay niinal nag mu niin.
Boo ko nii na loolu kay caaf xam. Waa attends, xaara xaara sama xarit, xaaral. Yow moom sa jëkkër danga koy soq ba pare mu doog lay soq wala c'est comment?
Daf may soq ba pare ba doog koy soq.
Ci Yàlla suñ borom.
Jox ko ma soq ko.
Waa léegi.
Léegi loolooy kaa bi. Kaa baa ngi noonu maa
Lii kay kaala, lii kay kaala, jërëjëf. Allo.
Dina def.
Oui.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Dafa am benn kaa bu ma la war a tegal.
Waa, tegal ñu ko.
Xam nga dama amoon benn copain.
Waa.
Léegi nag dafa am benn xaritam boo xam ne.
Waa.
Sama copain bi dafa dem Sénégal.
Waa.
Gis nga ni ma lay woowee.
Gis naa ko kay. Kan ngeen ne ma jëlaat ko? Kan lay jëlaat? Xale bu jigéen bi dama koy jëlaate. Waa ma chérie, ñëwal.
Léegi nag bi sama copain bi demee, léegi xaritam bi daal may avoué mbëggeelam.
Waaw ma chérie, yow sa kaa bi ci boppam moo yéex, wàccal. Madame Thiam gisuma ko fi de. Madame Thiam, xaw ma foo nekk. Waa tim bi ñu ngi lay laajte, nee nañ nga yéegaat. Madame Thiam, madame Thiam, gisuma ko de. Allo.
Allo.
Oui.
Maa ngi waa.
Xaaral, xaaral ma chérie, yow mi nekk ci TikTok bi, yow la ñuy déglu ma chérie.
Maa bés di noo def?
Ça va, alhamdulilah. Yow mi nekk ci WhatsApp, xaaral ñu jël ko ci TikTok, s'il te plaît.
Man de Benn kaa laa lay kaa.
Merci beaucoup. Waa ñëwal, lu xew?
Maa bés man de Ñaari jëkkër laa am, loo ci xam?
La dame. Yow mii ñuy gis sa kanam, mbaa xam nga ne ñu ngi lay gis sa kanam rek. Ah, yow am nga fit de. Ay man maa jommi di. Yow ñi àdduna bi yëpp nga gis sa kanam ci TikTok bi.
Maa besti, kooku dafa juum. Allo chérie.
Waa xaaral ma chargé sama téléphone bi. Non, live bi tey dafa neex, tey duma ko teel a coupé. Yow ñu ngi gis, yow ñu ngi lay gis ci TikTok bi. Kii kay daa juum, xaaral dafa foogoon moom ci téléphone bi la woote. Xaaral ma ñëw ma chérie. No, live bi neex na. Non, c'est bon, non, c'est bon. Ouais, c'est bon. Non, ndaw si dajj na ma ba ma dajjeeku, barki Rasulilaay. Eh, lii la la. Ah là là, tey naa bay de. Ndaw si de yëgul lu xew ndeysaan. Courant coupé wul de, ma ne ko courant coupé wul wallaay, man mii maay lële rek, sama batterie bi moo faible. May charge, branché sama chargeur bi nii. Kii bi laa doon def rallonge bi. Allo, allo, allo. Ah ma chérie, allo, allo. Yégal kii moom waa géttu bay di ma envoyé message naan may ma ma ree tuuti su ma la bloqué. Allo.
Allo, my bestie.
Oui.
Ça va?
Ça va, alhamdulillah.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
En fait, my bestie, man dama nekkaloon samay parents. Sama yaay.
Léegi après ma doon nekk Sénégal, dama doon jàng. Léegi ba ma xoolee jàng Sénégal neexul et tout, dama ko mujjee.
Ma chérie, kenn déggu la, kenn déggu la, bilaay walaay.
Paasal ma, ma dem Maroc, dem jàngi foofu, yeggalee fa sama jàng.
Seen réseau yi pourquoi baaxul tamit? Pourquoi seen réseau yi baaxul? Mooy bëgg tamit ñuy jël ci TikTok bi, dañuy jël ci TikTok bi di jël ci téléphone bi, ñaar yépp lañuy jël. Allo?
Allo.
Eh, dee leen teel a wax. Man bu ma nee allo, bu ngeen waxul rek damay koy coupé. Ci ñaar yépp laay jël, damay jël ci TikTok bi di jël léegi, damay jël ci TikTok bi di jël ci téléphone bi. Léegi noonu laay def, damay jël TikTok jël téléphone. Wala je sais pas, sinon nu nga jëlal ma ci TikTok bi. Nu jël dee may jëlal ci TikTok bi. Nu yaa ngi fi, ma chérie? Xam saa nga may jëlal ci TikTok bi, man may jël ci téléphone bi. Allo, allo, allo?
Allo.
Oui.
Ma Christy, yaa ngi dégg?
Oui, maa lay dégg waa. Ah, yaa ngi fi nu waa kay.
Ma ne. Cas bi vite fait la rek.
Waa.
Dama amoon sama benn copain, du sax sama copain, moom dafa jàpp daal chaque fois bu ñuy wax téléphone rek dafa naan bu ma la jàppee, bu ma la liiwee.
Di la tëkku.
Waa, ba ma tëkkoo nag, ñu dem ba ca biir, ma ne ko baax na, dinaa la seet si tey.
Waaw.
Pour rek duulal ko.
Waaw.
Man daal damaa dem, ñu commencé maax moom. Est-ce que xam nga ne sokkante wu?
Lu ngeen def xanaa?
Man de damaa jël, ma ne xaaral ma kiiwal ko noonu rek, xam nga rek, dugal sama gémmiñ bi yooyu di xaw a kii noonu foofu.
Nga ne xaaral nga foog awra bi.
Ci kanam daf maa puub ci kanam de.
Taaw, tëjee sa micro bi. Yow bari nga bruit, yow tamit taaw bari nga bruit trop. Tëjee sa micro bi. Ma chérie, kan moo la puub ci kanam yow?